أبد وهكذا دنيا مهرايا ففي إيمان لسرف رسايا واصرف عذاب نار أن جملة من بيتألق من أبناء السمن.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi di seetaan MFTV 28, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaat àq ci koor gi te di leen bal àq tamit. Tey nag ñu ñëwaat fii ci Serigne Khadim Ngom Matlabul Fawzeyni, borom jaaro bi. Ñu amoon ay laaj rek yuñ ko war a laajaat tey, mu doon waxtaanu bés bi. Waa Serigne Khadim, laaj bu njëkk bi rek mooy doon arnaque yi nga xamante ne, maanaam naxaate yi nga xamante ne yenn sëriñ yi dañ koy nax seen clients yi. Nga xam ne yenn clients yi dañuy faral di woote naan sëriñ bi dama ko jox sama xaalis te lim ma waxoon yëpp gisuma ci dara. Ñii aussi naan sëriñ bi lim ma digal def naa ko lépp, mais lim ma def dara baaxu ci. Léegi loolu nan nga ko gisee, Serigne Khadim?
Jërëjëf Ahmadou, laaj nga ma laaj bu am solo, laaj bu ma sawar sax. Bi ci njëkk mooy dama la ciy tontu rek ci ñaari point. Nit bu xamul sa jàngoro nu mu la mën a fajee, Ahmadou? Da nga gis koo xam ne day jékki ne la damaa bëgg bayre, nga ne ko jox ma 100 000 wala jox ma 150 000.
Doy na waar.
Bari na ñoo xam ne ndox la ñuy jël rek def si daa sotti jox la nga sangoo. Ñu bari fi Sénégal, ah sëriñ ñu bari xam naa ci ñu bari. Leneen li ci topp moom mooy nit ki da laa war a listixaaral, xoolal la sa biir ak sa biti, xam lan mooy sa jàngoro, lan moo la téye, lan mooy sa problème, ba pare door laa mën a ñaanal. Waaye bayre bu àndul ak kaaraange, bayre bu àndul ak tijjeeku, bayre boo xamante ne àndul ak luy raxas yaramu jaamul ba borom yaramam mën na jàpp sangat, nga ne da ngay defal borom bayre. Sëñ bi kooku boo ko joxee sab xaalis yaa tooñ sa bopp. Beneen bi ci topp mooy koo xam ne boo ko listixaarloo, ku ñuul ki la lay wax, ku xees ki moytu sa sëy bi, ki lay jox lii, ki lay def lale, yaa ngi dégg, yàlloo yaakaar mu tas, sa loxo dafa bënn, yaa ngi ci projet bi. Lu projet moom ñëpp a ci nekk, yaakaar muy tas ñëpp lay dal. Ah yooyu du listixaar. Listixaar da ngaa war a xam nit ki exactement lan moo ko téye, taxawaayu raw xaanam, lan mooy point faible am, lan moo la paan ci moom, nga dépanner loolu. Waaye ñëw dugal sa oto garage rek, salaamaaleykum, damaa paan laa, da ngaa paan, taxawal na li nga bàyyi mécanicien bi mu ñëw ne la ñab ñab ñab, bàyyi la nga dem te waxoo ko sa paan. Nit ki da nga ko war a xoolal ba pare ba xam li nekk ak moom lépp. Soo ko mën a lijjanti, nit ki bu la waxee lu la doy nga yëkkati sa xaalis jox ko, bul fekkee doyu la bu ko jox. Mais sénégalais yi ñoo nangu ku leen di nax. Sénégalais booy dof dof lu mu bàyyi la nga jàll, sénégalais boo koy nax mu bàyyi la nga jàll. Waaye ñun ñi ne ci dëgg di ci dox di ci wax, wallahi azim kenn konte wuñu, kenn faale wuñu, ñoo des sa ginnaaw, mais rek des ak Yàlla. Ñi bëgg lu baax ñu ngi ñëw, ñu ngi sant bu baax, ñi bëgg dëgg ñu ngi ñëw, ñun nag ñooñu la ñuy wër. Beneen bi ci topp mooy am na ñoo xam ne seen yaram day jàpp tooke. Tooke nag buñ ko waxee ci làmmiñu nit ku ñuul lay jógee, mooy nit koo xam ne làmmiñam dafa ñuul wala bëtam li ñuy wax durul aynu wala durul kalaam moom moo ci nekk. Ñaar yooyu mooy lor wuy jógee ci làmmiñ wala bët, nga xam ne day def nit ki ci yaramam tooke boo xam ne bu sangoo gàllaaj du jàpp, bu saraxee du jàpp, boo ko joxee ndombo tey bu ko takkee da koy xatal. Ba tey rab dina ko def ci nit, dina lay xëpp poudre boo xam ne da ngay mel ni ko sotti koo diwlin. Boo sangoo saafara day yéeg rek wàcc, doo ci gis dara. Boo saraxee du jàpp, boo takkee gàllaaj da lay xatal ba tel soo ko dañ koy tekki sànni ko. De bu dee rab nag lay wërloo sëriñ yëpp, fu ne nga déposé fa xaalis te doo gis dara. Loo dugg nag mu yàq ko, loo dugg mu yàq ko, dajale doo la bàyyi nga def ko, du la bàyyi nga réaliser. Loolu mooy waral ñaar yooyu lu ci ëpp mooy waral diw dama koo jox sama xaalis waaye la ma waxoon gisuma ko, la ma waxoon def. Ñeneen ñi des mooy am na gang yoo xam ne fii ci Sénégal gii bu ñu xëyee li ñuy lijjanti mooy 10 personnes yoo xam ne ku ne dañ la naan laa ma la si xaaral la 10 000 francs wala ma jox la defaral la bayre wala nangam, nga jox leen ko, boo leen wooyee dootoo leen jot téléphone wala duñ la jël wala duñ la sax lijjanti. Bari na ñoo xam ne ñu ngi koy jàmmatu, ma di ko dégg. Ñu mel ni man nag, man du ma tagg sama bopp. Fi ma dëkk mosuma fee tuxu. Géejuwaay gi ma dëkk nii ëppal naa fi 10 ans. Kër gi ma dëkk man musuma tuxu ci koñ bi, maa ngi nii, fi laa yaroo, fi laa màggee, fi laa defee sama yëngu, fi laa defee sama lépp. Xale yi ndaw yi taxawaale ci mbedd mi sax ba la ne Xaadim Ngom borom jaaro bi fii Géejawaay, ñu la sama kër ba dëkk cosaan ba ma dëkk. Laqatuuma, damaa bind samay oto boole ci fu ma génn ñu xàmmee ma. Su ma doon def lu bon mbaa may def loo xam ne bëgguma nit ñi xam ko, ah daanaka damay def ni gars yi rek, jënd samay oto vitre teintée, su ma génne duñ ma xàmmee.
Mais nëbbu ma li may def, li may def sama deret la nekk, lu mu bëgg a def dinaa ko def ci kattanu Yàlla. Te it képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yëkkati sa dërëm jox ma ko, insha Allahu taala dinaa jaayante ak sama borom ba bu dee 80 wala 75% ma am ko, la des ma bàyyi ko Yàlla. Ndax ñaan mu nangu suñu borom képp a ko man. Yàlla lay dimbali ci barke Cheikhul Khadim, barke Alquran, barke xasaayid, barke bi yeneen yi, barke keneen ak keneen. Waaye ni man damaa jàpp ne sax damaa néew ci dem ci Yàlla di ko ñaanal nit, ndax ki ñëw nee lay ñaanal ma, nee na la xamoo dara. Kon nit ki bu ñëwee di ñaan lu si ci yow, respecté ko. Boo ko respecté, yaakaar ji mu ñëwee amaana Yàlla rus la ci may ko, yaakaar ji mu fi am ci yow ñëw ci yow amaana Yàlla rus la may ko. Mais da ngay xool koo xam ne dañuy ñaan lu si ci moom, mu takk ay jàjji fii, garaaw garaawlu fii, yaakaar ne yow ki ñëw di ñaan lu si ci yow yaa ko gën, doo ko jox cër, te moo la bàyyi fa nga nekk. Pourtant nañ jox nit ñi cër, ñiy ñëw ci ñëw dañ leen a war a respecté, jox leen cër, di leen jox fu baax, teg leen fa ñu war a teg suñu bopp. Waaye da ngay day ñëw ci yow par ngay tiitaru ci moom di ngan ngan lu yaakaar ne affaire bi yow la, te bu doon yow kese kenn du ñëw ci yow nan laa ñaanal ma. Ñaanal ma kay mooy xamoo dara, boo xamoon dara bu ñëwee daan laa may ma. Dëgg la wala du dëgg? Laaj bi leer na. Bu amaatee beneen laaj ñu ngi lay déglu.
Am na solo lool, tontu bi leer na Serigne Khadim. Donc dañuy jàll ci beneen laaj bi rek, muy laaj boo xamante ne ñu bari soxla nañu ko, mu jëm ci moodu moodu yi nga xamante ne dañuy tukki di am ay jafe-jafe fa ñu nekk, am ay jafe-jafe seen wàllu liggéey, am ay jafe-jafe sax ci seen bopp. Léegi mu doonoon laaj boo xamante ne rek buñ dañu ne woon foog ñu laaj la ko. Léegi lan nga ci xam?
Ahmadou, Yàlla dafa bind ba pare xàjjale. Daa bind nit ku ñuul ber ko, bind nit ku weex ber ko, bind nit ku xonq ber ko. Nit ku ñuul ki bëgg a jóge ci nit ku weex ki ba pare dem tekki fa wala mu am fa loo xam nit ku weex ki mënu koo am ci loxoy kese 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 day yomb. Yow nit ku ñuul nga, Yàlla la ber ba pare wàcce la Afrique. Nit ku weex ki Yàlla bind ko ba pare wàcce ko Europe. Nit ku xonq Yàlla bind ko ba pare wàcce ko ci pays maghrébin muy naar yi. Kenn ku ci nekk mu la fay fekk ak wërsëg di ko fa sotti. Yow nga jóge sa territoire dem territoire u jaamur ba pare bëgg faa am këyit, am fa xaalis, investir fa, am fay oto, am fa njaboot ci loxoy kese kese. Saa nga dem ci Yàlla ne ko Yàlla damaa bëgg kat man nit ku ñuul kii jóge naa fii maa ngi dem ci nit ku weex ki, lii laa fa bëgg, bëgg fa lii, bëgg fa lii, mu jox la autorisation. Kër jaamur sëñ bi boo fay dugg bëgg fa dara di nga tàggu borom kër gi mu jox la autorisation. Waaye jóge fii dem Europe ba pare tekki fa sans rien du tout, gars yi dañu bëgg amee xaalis foofu dafa yomb. Nañ fa bëgg amee kayit dafa yomb, nañ fa bëgg amee soxnaa ko njaboot dafa yomb, nañ fa bëgg a tekkee di dem di ñëw dafa yomb. Moo tax ñu ci bëree ngi càng foofu mënatuñoo ñibbi si waat, parce que ba ñuy dem tàgguwuñu Yàlla, ba ñu fa toogee yëgaluñu suñ seen borom ne maa ngi fi, te Yàlla ba mu la bindee Afrique la la bàyyi. Mais topp sa wërsëgal moo tax nga dem fa ngir loo fa jële ji. Kay joxe wërsëg yi foofa kenn la, moo ko jox tubaab yi di ko jox yéefar yi. Yow nga dem fa doon ab jullit ne ci seen biir dëkk ba yépp doon sobe, baar yi fii mandikat yi ñu duñu sangu farata, nga doon ab jullit wàcc ci seen biir ba pare bëgg faa jëlee alal indi ko fii, alal ja sell, sa yaram sell, nga am jàmm. Laay kon bu yóbbu bu doon loolu Yàlla bu bindee tubaab ak nit ku ñuul ak ab naar ñëpp lay boole ci benn territoire bi. Waaye li tax suñu borom séparé ñu, kii Maghreb, kii Europe, kii Afrique, Yàlla xam na ko. Bu ñu jaxase woon rek am na luy xew, mais li tax mu xeetale ñu noonu la ëppalantee wërsëg yi. Te pourtant ay yéefar lañu, mais sëñ bi gars yi ni ñu bëgg a amee xaalis moo yomb. Xaalis alalu seytaane la, seytaane da ci am cër, jinni am ci cër, rab am ci cër. Te nii ngay taree Alxuraan di ko jàng, da ngay gis jinni yoo xam ne dañu jàng Alxuraan ba ne ar, da ngay gis rab yoo xamante ne boo jëlee tey suratu Rahmaan ñu jël ko, nga jël suratu jinni ñu jël ko, nga jël kursi yi ñu jël ko, loo teg ñu teggi ko. Ñooñu bu ñu duggee ni jàpp di ko yàqal, lan nga ci man? Dafa am fooy leen di jaare. Te nag rab a gën a gaaw nit. Boo nee gannaaw suba damaa bëgg a tukki dem Thiès, balaa ngaa yeewu àjjuma mu xëy Thiès di la xaar. Booy dugg ci entrée bi mu dajeeg yow def ngelaw sol la, loo dugg Thiès mu yàq ko. Boo nee suba damay dem Italie wala damay dem Espagne, rab nekk ci yow mbaa jinne mbala lu lay yàqal mbaa cat, balaa ngaa jóg moom moo lay njëkk a def ngelaw, dina dem 3 jours avant ngay wàcc ci territoire Europe bi toog di la xaar. Boo nee cëpp ci aéroport mu def ngelaw sol la, loo dugg mu yàq ko, loo laaj mu lànk, loo dugg mu dëgër. Amaana sax dañu fay jàpp tëj la kaso, wala ñu tuumaal la, wala ñu teg la fa nattu yoo xam ne doo xam fu mu bàyyeekoo. Nañ ci bàyyi xel bu baax sëñ bi, suñu borom li mu yor amul ci lu mu ci maye, da koy jaay. Bu doon loolu kon yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy def yonent di ko teg ci kanamu jaami jaamam ñi mu bind yëpp, du ko sonal, du ko xareloo, du ko wàcce Alxuraan ci moom, du wàcce addis ci moom, du ko teg ci aw yoon, du ko defal ay garab, du ko digal ni mu war a làqoo. Kon da koy wàcce rek defal ko li mu bëgg lépp. Mais avant mu koy am dafa sonn.
Mu digal koy ñaan, digal koy garab, digal koy addis, digal ko ay xeex, lu ne mu digal ko ko pare mu soog a am li mu soog a am. Waaye da ngay ñëw rek ne ah booy jékki-jékki rek am, dama bëgg a tekki. Xanaa nga dugg ci xaalis bu leew, xaaliwu jalang yi may gis, nga xam ne booy dee yaa xaalis bi yéen ñëpp suñu borom bu leen jéggalu sawara ngeen jëm. Xaalisu jalang maa ngi ko fiy gis, ay xaalisu fétiche, yaa ngi dégg, ay xaalis yoo xamante ni xaalis bu ñuul kooku dara baaxu ci ngir lan àdduna képp ñu koy jëfandikoo. Yàlla mën nga koo jaar feneen ami milliard, am ay junni, am di faj say soxla, di teral sa njaboot, wallahi azim, te doo laal benn xaalis bu aram, te kenn du la gën a tedd. Te ci alxuraan ak garab yii ak mala yi suñu borom sàkk doo nga koy jaar te day sell. Lii man xaari man maa la ko wax. Ku la wax ne xaalis mënoo ko amee feneen fu du ay fétiche ak nangam, wax na lu amul. Yàlla lu mu may fétiche kat wala mu may ko keneen, def na ko ci alxuraan, mbaa mu def ko ci garab, mbaa mu def ko ci mala yi, te da ko jaarale ci doomu aadama yi. Yàlla du wàcc di dimbale kenn. Yàlla su la naree dimbale, sa wërsëg lay jël jaarale ko ci nit, nga jëflante kooka, wax ko lu leer, wax ko lu dañ, ngeen jëflante yéen ñaar, sa wërsëg wàcc ci yow. Waaye Yàlla du wàcc di dimbale kenn. Ñoo ngi lay ziara bu baax, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Sëriñ Xaadim, waxtaan wi am na solo. Kon mbokk yi, ñu leen di fàttali rek ngeen bañ a fàttee abonné ci chaîne bi, te ku bëgg a jokkoo aussi ak Sëriñ Xaadim nga daal di.
نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد، وهكذا دنياي مهرايا، ففي إماء نسر في رسايا واصرف عذاب نار أن جملة من بيتأله من أبناء السمن.